Tey dama ñëwoon fii Touba, ñëw nemmeeku si dëkk bi ak autorité administrative yi, xoolal sama bopp xew-xew tiis bi dal ci Touba dimanche bi passé, dal ci Touba, dal ci réew mi yëpp, ba mu am 11 bakkan yu ci rot, am yeneen juróom-ñaari nit yu ci am ay gaañu gaañu. Ñi ñàkk seen bakkan, ñu ngi leen di jaale seen mbokk yi bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla xare leen àjjana. Ñi nga xam ne amoon nañ ci ay gaañu gaañu te seet si nañ leen sànq ci hôpital, daanaka juróom-ñaar la ñu woon, ñeent yi génn nañu, ñett yi génn nañu, ñeent ñoo ci des. Am nañu yaakaar ne ci fan yii di ñëw, ñoom ñëpp Yàlla dina leen delloo seen sago, nu ñibbi seen kër. Ñu profité ci suñu ñëw bi dem ziyaare ji xalif général bi, xalif général des Mourides, ziyaare ko ci turu président, ci turu premier ministre, ci turu gouvernement bi yëpp ak ci sama tur. Ziyaare ko, jaal ko ñi fi jóge, masawu ko it ci tiis bi, ne tiis bi Touba la dal, waaye dal na Sénégal yëpp. Bi fa jógee, ñëw nañu fii ci béréb bi, xool li fi xewoon nu mu mel, xoolal ko suñu bopp. Muy accident, li ñuy tubaab di wax accident, tiis la rek, accident tiis la. Fépp fu am yëngu-yëngu lu mel ni mën na fa am. Bu amee nag, wax gi dina bari. Ñuy ñaan nit ñi ñu noppi, bàyyi ñi koy saytu te am xam-xam bi, seen xam-xam màcc ci mbir mi, ñu bàyyi leen ñu saytu ko ba xam lan moo ko waral. Bés bu ñu xamalee lan moo ko waral, bu fekkee dafa am lu ñu ci war a dogal, dañ ko ci dogal. Ma leen di wax ne lu mel ni fépp fu mu am, il faut ñu saytu ko ba xam lan la. Du pour rek dal ci kaw ay nit ne yaa def, yaa def, déedéet. Da ngay fexe ba nga xam ne lii moo ko waral, ñu fexe ba doolu ñu di ko moytu pour loolu bañ a amaat. Encore une fois, yéen ñëpp maa ngi leen di masawu, di leen jaal bu baax a baax a baax, et puis di ñaan lii gëj fi. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Du ma bàyyi, du ma bàyyi, du ma dem te gërëmuma, remercié wu ma service déconcentré état bi yëpp. Bi affaire bi xewee, ñoom dañu mobiliser seen moyens yëpp ba fexe ba nu ñuy fexe ba secourir nit ñi ci gaaw a gaaw, ba wàññi dégâts yi. Wax ngeen fi waxu sapeur pompier. Am na plan de développement bu ñu jagleel waa sapeur pompier. Lépp lu ñu war a def ci sécurité civile, incha Allah dañ ko def.